Boo bañee sa bakkan gañe la, na nga baril fàttaliku dee, ndax nee nañu ab jaam kem na mu barile fàttaliku dee noonu lay baree ay topp Yàlla, kem na mu sàggane fàttaliku dee di ko fàtte lu bare bari noona lay baree ay mooy Yàlla. Moo tax addis ba ne dee leen siyaare armeel yi, ndax loolu leen fàttali alaxira. Am na ku ñuy wax Arabih, daa gasan ci këram bàmmeel boo xam ne su gisee ba kanam tàyyeel rek mu dugg ca bàmmeel ba mel ne ko yeewu boppam, moo gasal bàmmeel bi boppam ci biir këram te moo ci dugal boppam yeewu boppam. Bu tëddee ba mu yàgg nag, mu ne ay Yàlla may leen ma ma delluwaat àdduna def lu baax bala maa ñëwaat fii. Su waxee loolu nag door a wàqanteeg bakkan bi nag, jaaji ko ne ko ah da nga mas a àgg fii dëgg-dëgg nag boo xam ne soo nee may leen ma jóg defi lu baax deesu la ko may. Kon nag tey jii nga xam ne loolu weesagut, farlu ci def lu baax loolu balaa wees. Ba tey war nay fàttaliku ni ñu wax ne moom la dee di ñëwee. Nee nañu ku ab àppam mat dee day def jaseet ci kanamam ami melowu ragloo ragloo. Waa ji dana ko laaj ne ko waaw yaay kan ak loo bëgg? Dee dana tontu ne ko man dey maay dee, maa lay génne fii ci àdduna yóbbu la àllaaxira, say doom soppi ko ay jirim, sa soxna mbaa say soxna ñàkk jëkkër, sa alal say dono séddoo ko bu la neexee bu la naqaree. Su fekkee lu baax nga daan def nag di ca góorgóorlu, lu baax rek ngay gis, su dee safaan ba it lu waay def rek lañ koy fay. Jëmm ji ab digam agsi nag bu déggee dee wax loolu day fenati wëlbatiku, ndax du bëgg a gisati jëmmi dee ak noonu mu ragloo. Waaye nag fu mu wëlbatiku rek itam jëmmi dee rek lay gis, fu mu xool rek melow dee wu raglu wow rek lay gis. Kon ne ngir bakkanam bañ ko gañe daal, nay baril di fàttaliku ni ko dee mën a bette ak bu dikkee na nga xam ne moom lay mettee. Ndax nee nañu xarte li nga xam ne moom la dee amee, nga xam ne bu dikkee lépp lu bokk ci yaramu nit ki, muy yàpp mbaa deret mbaa sëdiit, dana xar xarte loo xam ne su dee mënoon a am ay yoon yoon yoon, kon jëmm ji day dee ay dee yu bare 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 bari. Waaye nag Yàlla dogal dee benn yoon rek lay amee noonu. Ba yonante bi wax ci addis ba ne law anna xataratan min al mawti waqaxat ala jibaali dunya la daabat. Ak toq rek ci dee bu dalan ci doji àdduna yi, doj yi dañuy ruy, dañuy seey. Boole ca nag ñu wan ko lépp lu mas a wees ci dundam muy jàkkaarloog moom, bu gisee lu mas a wax mbaa lu mas a def tamuy lu baax day neex xet lool, rafet lool, mu bég ca lool. Bu gisee nag lu mas a def ci lu aay, moom na muy ñànge ak na muy naqaree xet, bañ koo gisati moo koy gënal lu ne. Boole ca it gis nga muy gis malaaka ma nga xam ne jinn rek bu ko nit gisoon mën naa jommi daldi daanu dee, Rawante na kon nag bu jàkkaarloog malaaka. Am na ku ne nag ni gën ci fàttaliku dee mooy da ngay fàttaliku sa moroom yi nga xam ne yéen a fi bokkoon nekk, ñu jiitu la, nga gis nañ mujje nekk ci biir suuf, seen alal ñu séddoo ko, seeni soxna waaj séyiwaat, te wóor la ne noonu ñu mujje rek yow itam lu yàgg-yàgg noonu ngay mujje. Ku ànd ak xelam mën a xalaat ku ne rek mën nay seet koo xam ne ñoo tolloo woon ay at, tolloo ay mbir, na mu génne àdduna ak nañu ko def, te wóor ko ne rek moom itam noonu rek lañ koy def, fa kooku mujj rek lay mujj. Ñëw na it ci hadiis yonante bi ne sama boroom day wax ne su ma naree jéggal sama jaam nga xam ne bu ñëwee ci bàmmeel du fa fekk wenn tiis, jamono yi muy dund daa koy teg xeeti jàngoro ak ñàkk ak jafe-jafe ñu dund, ndax rek bàkkaar yi nga xam ne moom la jot a def wàcc ko. Su àppam ak seen ak te bàkkaar ya des damay mettil deega lool lool ba nga xamee ne bu xasee faatu rek noppalu benn yoon, du fekk ci bàmmeelam wenn tiis. Waaye nag bu dee saa jaam boo xam ne naruma koo jéggal moom, lu mu def ci lu baax rek ma fay ko ko ci àdduna, defal ko wéru yaram ak mbégte ak wërsëgu yaatu ak xeeti pal ak darajaak yu demee noonu. Su fekkee ne nag defal naa ko yooyu yëpp waaye taxut lam defan ci lu baax jeex, ma woyefal ak faatoom ba nga xamee ne su ñëwee rek fekk fi ñaawteefam yëpp yëpp, te fekk lam defan ci lu baax lépp fay naa ko ko ci àdduna, mu fekk fi nag ñaawteefi kese kese. Wa fil xadis yaqulu llahu taala laa yaxruju xabdun min xibaadi min addunya wa ana uridu an axfira lah illa iqtasastu bi kulli sayi'atin xamilaha bi suqmin aw diiqin fi lmaisha wa in baqiya alayhi shay'un min sayi'aatihi shaddadtu alayhi sakaraati almawt xatta yalqaani wala sayi'ata alayhi wa izzati wa jalaali laa uxriju xabdan min xibaadi min addunya wa ana uridu an laa axfira lah illa fatantuhu bi kulli xasanatin xamilaha bi sixatin fi jasadihi aw faraxin yusibuhu aw saatin fi rizqihi fa in baqiya min xasanaatihi shay hawwantu alayhi sakaratil mawt xatta yalqaani wala.